Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki groupe Daara Mag Ñi, seen mbokk Mouhamadul Amin Sall ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di ñëw ak yéen ci présentation photo bi ngeen xam ni moom ngeen jàkkaar lool. Mu am maanaam ngeen gis ci kaw ñaari loxo yu jokkalante. Kenn ki moo jiite diine ji ci àddina bi, kenn ki moo jiite waa àddina. Maanaam kenn ki mooy buuru àddina, kenn ki mooy buuru diine ji. Maanaam moom la ko xel yépp di jàppe, muy buuru Makka di xaadimul xaramayni, moom mooy buuru Makka. Ñi ngeen gis ci suuf ñooy allajna daaima lil ifta, maanaam mooy ñi nga xam ne si ñoom lañ jox, ñoom lañ validé ni leen yéen lu ngeen wax ci diine ji mooy noonu. Ci àddina bi yépp képp ku am fatwa ñii ñoo la koy jox, te ñii buur bi moom moo leen samp, validé leen ci li ñu nekkee. Léegi nag yéen ñëpp waa àddina bi laaj leen ñii ci suuf lan lañ wax ci jokkalante loxo bi. Léegi na ñëpp seetantal, Alioune Badara seetluwaatal tey jii lii, tey jii bu fekkonte ni kenn moo ko def ci sëriñ si, lan la ko wahaabi yi di wax? Te kon ñoom seen jigéen ñi ñuy muur duñu gis góor, maanaam li ñuy tàqale diggante góor ak jigéen mu ci lan la? Ana la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni man saafaxa imra'atan lam taxilla lahu jaa yawma alqiyamati wa yaduhu maghlulatun ala raqabatihi fi silsilatin min annar. Nee na képp ku jox loxo jigéen joo xam ni daganu ko, kooku ëllëg yawmal xiyaam buy ñëw ay loosam dañuy gis ni gax ci ay ceen, ci ay ceen yoo xam ne ceenu sawara la. Maanaam ñii nga xam ñooy ñoom uray fii ñii lan la ñuy wax ci lii nga xam ne si moom la seen kilifa gi def di xaadimul xaramayni. Seen taalibe yi xam ñoo nekk Sénégal, li ñuy sikk sëriñ si àggul fii. Maanaam amul benn sëriñu Sénégal boo xam ne si ñem lu mel nii ñeme nga ko def. Lan moo des ci diggante xaadimul xaramayni ak ndaw si lu dul mawid ak liqa? Lal ba képp ci des. Ndax dañ ne nadratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawidun fa liqaaw. Maanaam li indi njaalo juróom-ñaar yi la: xool, muuñ, nuyoo, waxante, joxante rendez-vous, daje. Léegi nag ñaar ñii nag def nañ ñeent ñëpp. Maanaam nadra xoolante nañ, fa ibtisaama muuñante nañ, fa salaamun joxante nañ loxo, fa kalaamun waxante nañ. Li des nag mooy mawid ak liqaa. Kon la ëpp yi ëppoon ci charte yi matal nañ ko ñoom. Te ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni baa'idu bayna anfaasi rijaali wa anfaasi nisa, noy yi góor yi ak noy yi jigéen yi na ngeen leen soreel. Xoolal kii nga xam ne si moom lañ ne moom mooy buuru Màkka, te sunu mag ñëpp ba ñu demee Màkka la ñu soppi, wala ñu bare boog bañ demee Màkka la ñu soppiku la nga xam ne ci lañ nekk woon. Ñi nga xam dañ daan jul di wàccee seen loxo, bañ ajee Màkka gis waa Màkka di xabd, bañ ñibbisee lañ commencé di xabd. Ndax lan? Ndax nee nañ fa diina ji jógee nii lañuy jëfandikoo. Léegi ñii nan lañ leen di tudde? Ñii seen waaraate yi anam, ana seen waaraate yi li seen buur bi def, jokkalante loxo ci koo xam ne si maanaam mooy président Amérique, jabaru président Amérique. Moom ndaw si du jullit, muuruwul, nekk ci biir góor. Nga yow nga yaay buuru Màkka, jàkkaarloog moom, jokkalante moom loxo. Léegi nag lii ana nan lañ koy layile? Léegi taalibeem yi nekk fii Sénégal wala ci àddina bi di dal ci kaw sëriñ si, di leen ŋàññi naan li ñuy def du yoon, li ñuy def kéeféer la. Lii lan moo ko gën a nekk kéeféer? Parce que kéeféer mooy loo xam si wóor na la ni dafa araam nga dem di ko def. Waa léegi nag ñii sëriñ si nga xam ne ñooy laj na daayim li ifta, ëllëg si biir est-ce que ñeme na ñoo waxati kenn dara? Seen taalibe yi est-ce que ñemeti na waxati kenn dara? Moo tax photo bi ak son bi nañu ko tasaare, xam ni lii moom tukkiteg àddina la. Maanaam Sidy Lamine Niass Bi mu fi defee téereem boobu di wane ni góor ak jigéen dagan na, gis ngeen photo, maanaam photo magu kii Malik Abdullah, photoom ak bu mu doon nuyoog benn jigéen moom la def ca kii ba, maanaam pour lan loolu ma nga cay firndeel ni kon fa nga xam ne si fa la diine ji soqi koo sax lii dañ koy def. Ñu may gën a xamal ni waa Arabie Saoudite duñu exemple ci diine. Makka exemple la ci diine, Madina exemple la ci diine, yonent bi sallallahu alayhi wasallam exemple la ci diine. Waaye la yonent bi nekke woon ak waa këram, ñii fa nekk nii nekke wuñ ko fa. Ñii duñu ay waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ñuy sëtu yonent bi. Ñii seen maam ñoo dikkoon nangu ardul Xijaaz, tudde ko al arabia saoudia. Léegi nag firnde gaa ngi nii, kii daal mooy buur bi, mi ngi jokkalante loxo ak jabaru buuru Amérique. Léegi nag waxantele nag waa lajna bi ñii nekk ci suuf, ñoom lan lañ wax ci lii? Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.